Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci fan yi nu toll ci weer wii. La ñu jot a def, Yàlla na ko sunu Boroom nangu. Dañu koy tënk nag ci ñaari tomb. Bu jëkk bi moom laa doon junju, muy fexe ba guddi yi nga xam ne moo des ak a néew ak bis yi ci biir weeru koor wi, ñu fexe bam bañ noo rëcc, ndax li ëpp ci weer wi dem na, waaye des na ay ruq-ruqaan nag. Waaye li ëpp ci bis yi it dem na, waaye teewul mu des loolu, nit mën na caa mucc ëllëg. Waaye guddi yu bari it jàll na, waaye des na ci ay ruq yoo xam ne yii ku fa dugal loxoom ba génne, ku dul moom dana ko ñee. Yàlla na ci Yàlla boole. Jaamu Yàlla nag dafa am bànneex bu ca nekk. Doonul nag ñii jaamu Yàlla ñépp ñoo koy yëgandoo, dañ cay rawante. Donte ñëpp dañuy jaamu Yàlla ci ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallama, teewul rawante nañ ci kenn ku ci nekk bànneex ba mu cay yëg jamono ba mu koy def. Bànneex ba nag ka cay ëpple mooy ka koy def te Yàlla rekk tax, mu daananteeg bakkanam ba bakkanam mujj bëgg ko. La mag waxoon ne nang ne xam nu ñuy jaamu Yàlla, nangoo jaamu Yàlla ko gën. Ci xol nag lay nekk, xol mooy nangu mooy bañ. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ak nit, jëmmi nit aw lumba nga ca wow, nu mel jëmm ja mel ko. Su jagee jëmm jëpp jag, lu mu def mu jag, waaye su dëngee dara dutu jag, te mooy xol. Bokk yi, ak jaamu Yàlla ak gëm Yàlla nekkut ci di ŋaat ŋaati di dem ak dikk, waaye na Yàlla rek tax, na ko seeral Yàlla ndax moo mën a fay. Buñ ci jëlee nag tomb boo xam ne bii ñu bari bàyyiwuñ ko xel, muy ñu di ci ndokkeel jumaa ju mag jee nekk Ndakaaru, nga xam ne ñoom bu nit ñi ne basin Yàlla ñu dellu woote waat ba xaddi di jot, di julli ak sëlmal. Yàlla na leen Yàlla fay. Gis ngeen julli li ko tàmbalee 3 waxtu wala 2 waxtu ak nangam jëm 4 ba 5 waxtu, dañ naan gone yi dañoo xewal def xiyaamu layl, waaye du yëfi gone, yëfi mag dëggantaan la. La cay firnde mooy waxtu woowu ñi nekkut ci grand place yi di rey guddi gi bëgg nelaw bëccëg bi, am na suñu ña ngay nelaw, waaye nag bàyyi nelaw ya, bàyyi yitte ya, bàyyi grand place ya, loolu bokk yi ku mos neexitu jaamu Yàlla rek moo ko man. Ku mos neexitu jaamu Yàlla rek moo ko man, ndax loo ko gën a def di ko gën di def, di ko gën di bëgg. Am na ci ay naan yooyu ku koy naan mën naa yeex a bàyyi, ndax day saf ci aw làmmiñam. Bu demee ci biir ba moom duutu ci yëg dara, waaye day neex ci aw làmmiñ mu di ko wanaasu ci ak boli. Loolu lañ yaakaar ne mooy liy dundal jëmmi nit ki, waaye ruux li koy dundal mooy jaamu Yàlla. Rawati nag ci guddi yi ñu toll. Bokk yi, waxuñu nekk ba 3 waxtu jot nit ki jàpp ci ndox mu sedd mi, dox jëm ca jàkk ja ak lu ko ci mën a dab ci yoon bi, fas yéene fa nekk ba fajar jot mu julli suba door a dem ci liggéeyam. Waxuñu loolu la ca nekk, waaye julli yi nga xam ne dañu koy woote ci waxtu wu nekk, kenn du ne dégguma ko. Am nañu metti ci ñoom lool. Jamono ba naafiq di am, su dee am ba léegi dañ koy tudde ay naafiq, ndax day metti di dégg na dugg ci boppam day metti. Suñ demee ba mënuñ ko ñàkk def it, dañ cay Wane tayal goo xam ne gii dalay wóor ne kii moom li muy def dara ñoru ko ci. Loolu Alxuraan waxoon na ko, waxoon nañu ko ci jikkoy naafiq. Inna almunafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila alsalaati qaamu kusaala. Bu julli bu nodd yi nomsee nomsee nemse nemse ba nga xam ne fépp ay nodd la, da ngay dégg mu ne fii neexut a waxtaane, ndax saa boo nee nangam ak nangam ñu nodd. Ah kay, loolu moom lañ ñu fi indee. Su demee ba mënu ko ñàkk a def, def yi ni ku tayal a tayal, xamu kusaala. Su dee moom dong nag mën na ko bañ a def, waaye su fa nekkee ku nit dana jóg def ko ni ko nit ñi defee. Yurauna annaas wala yadkuruna Allaha illa qalila. Lu néew la seenum xel di dem ci Yàlla, lu néew. Xanaa ñu gis ku faatu wala ñu gis ku wéri di wéri di gu metti goo xam ne bëgguñu mu dal leen, ñu ne cey Yàlla, daal di cay noppi. Waaye dara jëralu leen bàyyi ay nelaw di dem di def qiyaamul layl. Du yëfi gone, yëfi mag la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jëkk a ñam bànneexub jaamu Yàlla, gën koo xam ñépp, moo wax ne moom ci julli la ak ruuxam ji bége. Ju'ilat qurratu ayni fi salaat. Balaa am jàmm daal daa taxawal julli. Ki nga xam ne nag mi ngi taqamtiku neexuk jaamu Yàlla, manes na koo xam ci buy julli. Ku la gën a yàgg ak julli rek manes na koo jiiñ, bu fekkee Yàlla tax ma di ko def. Aïcha nee na radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw di julli ba tànkam yi sadd ndax taxawaay yu yàgg. Mu ne ko xanaa li Yàlla wax dalaa doyul? Yàlla nee na toppatul dara, du la weesu, du la ci kanam. Mu ne ko ah kay, looloo tax ma di ko ci sant, ndax defaluma lu ko jar, defaluma ko lu ko jar. Tànn gi ma tànn ci mbin ci jaamam yi, defaluma ko lu ko jar, lu jar loolu. Kon bokk yi foofu ñëpp war nañ faa xool, xam ne ki Yàlla garantil ne ko toppatuma la dara, donte musu koo topp, doon defut yi ñu koy toppe, waaye joxoñu suñu borom la ci ne góorgóorlu ci ab jullit waru garam la. Li ci kanam duma la ci topp dara. Teewut mu daan taxaw di julli guddi ba tànk ya sadd. Bu doon suñuy tànk dañ naan tànk yi neew yi, du tax mu bàyyi de. Ndax maam Cerno am na kum laaj lu la tee jàpp, mu ne ko daa am ab neew buy soog a toj, muy ragal mu sol ndox, ak it ndox mu sedd mi it wóoluwu ko ci tànkam yi. Maam Cerno tàngal kaasu ataaya ca bëccëg jox ko mu naan. Mu ne ko la nga doon wax ci suba dara du ci dëgg, waxoo dëgg. Ndox mu tàng moo guux ci sa gémmiñ mu jëm ca biir ba fépp di ay nooy nooy, moo gën a metti fuuf, te danga ko muñ. Ci ndox moo sedd mooy sotti ci sa kaw yaram bi. Laggal jàppi te julli ci. Kon boog gannaaw ña jiitu ñoo ko gisee woon noona, dëkke di jooy saa bu weeru koor bi masaan agsi fii, ñu baax ñépp dañuy sumboo seeni rongoñ. Rawati nag ñu dem ba wóor ne leen ne wéradi gi mën nañ cee bañ a jóg. La leen di metti dëgg mooy bu weeru koor ñëwatee fukki guddeem yi mujj ya du leen fi fekk, ak lañ ko daan sëf mu di leen ko yóbbaaleel. Waaye daanañ tuuri rongoñ it, ñu defee ne njaboot gi ñu fiy bàyyi la, wala alal ji, wala wala wala, ñu ne déedéet. Néeg ba ñëpp tëdd na tekk, ñi di nelaw, ñi nekk ci seeni liggéey di wut alal. Te rakka bu ci nekk taxawaay ba dañ koy teeylu bu baax, rukuu ya day mat sëkk ba ku wérut genn wér gi wala jaamu Yàlla neex ci sab xol doo ko mën a dékku. Su rukuuee lu yàgg, jóg taxawaat fa lu yàgg, sujoodaat lu yàgg, toogaat fa lu yàgg.
Ñoom la Alxuraan di wax di melal naan siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Sujud bu yàgg boo xam ne day mujj boo xoolee xar kanamam bii sudut ay tupp tupp yu ñuul yi xew léegi yiñ ciy def it, boo gisee kanam gi day leer nañ, mu wóor la ne kii bokkut ak gaa yi ngay tasal. Loolu nag tëdd di nelaw du ko maye. Waaye la daan metti jaamukatu Yàlla yu jëkk ya mooy loolu, ba ci ñu mujj ñu wóor na leen ne koor mën na leen fa bañ a fekkaat ndax wéri gi metti na. Fukki guddi yu mujj yi koor ya waxaale wuñ li i'tikaaf, loolu nit ñi kafeetuñ ko sax léegi.
Diw moomu jur taxutoon mu doyloo ko, doy na lu nekk, waaye taxutoon nag mu doyloo ko ci digganteem ak li ko war digganteem ak boroomam. Diw mi ko jur coobare suñu boroomam doonu ca dara, ndax la diw doon def kenn du ko laaj ëllëg. Alquran wax nañu ko, tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Kon ñun ñi fi desee bi koor gi des fan yu néew, fan mooy bëccëg ak guddi, ñun ñu war a def gannaaw demaguñ fekk ñooña te koor gi fekk nañu fi, te ñoo gaaw li ci des bala moo jeex mu yóbbaleen ñu loo xam ne bu ñuy rëcc it la ñuy rëcc mooy fa suñ kàttan yam, waaye dañ yéene woon def nañ ko. Muy tomb bu njëkk bi. Kon xiyaamu layli bi ñuy def ci jumaa yi ak jàkka yi ci koñ yi, ñii naan dañuy tànqal seeni xol dee na ba buñ jëm ko yee. Koo xam ne ñu ne ci jàkka ji taal lamp yi, waxuñ ca kaw sax taaluñu rajo yooyu, lu may ñu ngi ci biir di jàng dalaa xatal ba doon xoolaat sa xol, xam ne xol bu tàmbalee dee nga yore. Koo xam ne it dañ ne nodd yi daf ñuy sonal, na xam ne ab xolam a ngi bëgg a dee, ndax nodd lu ñu cay wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, Yàlla kenn la, moo yónni yonent bi, ñëw leen jariñu, hayya ala salaat hayya ala salaat, mu ne daf ñoo tànqal. Te bokk yi kàddu Yàlla da koy fay. Qaalat al yahud yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Nodd gi daa tànqal nit ñi, wala gone yi dañoo tànqal nit ñi ci seen julli guddi yi. Na xolaatu xolam lambat ba xam ma ngay am réseau waaw wala déet. Fa asaabahum allahu bima qaalu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika jazaau almuxsinin. Daa am ñu ne lu tee ba duñ gëm Yàlla nii nga xam ne li ñu yor soxla nañ ko, te mooy aljanna, bëgg nañ bu ëllëgee ñu dugg ci ànd ak gaaya. Yàlla ne loolu ñu wax dinaa leen ci dugal aljanna, waaye ñee lee ñu wax dinaa leen ci yóbbu, dinaa leen ci yóbbu musiba moo xam ne ku ko gis doo ko xalaat a wax. Kon loolu mooy qiyaamul layl, du yëfi gone, yëfi mag la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ba ay tànkam sadd. Ñii mujj junj naa ci koo xam ne ñu bari ñun gis na ko, lam ko doon tëre lépp daana taxaw nam mën a taxaw di sëgg ka sëlmal, taxaw ak sëlmal ba waxtu julli suba jot mu jóg julli ci. Yàlla Yàlla fay ñëpp. Bi ci topp, mbokk mi jëkk a wax junj na ko, muy zakatul fitr. Ñu xam ne ci koor gi la bokk, Yonent bi moo ko digle, tu'matan lil masakina wa tuhratan lis sa'im min al-laghwi war rafath, tuhratan lis sa'imi min al-laghwi war rafath wa tu'matan lil masakin. Mooy dañoo jublu bu ëllëgee buñ nee tey jii la julli gi, duñu xàmmee ki néewu doole ak ki ko am ci am col ak ci waajtaay. Ba lii ñuy def ci bisu bis yi ko jiitu, muy war naan nañ ko dimbale ci, nañ ko dimbale ci la mën a ñàkk. Moo tax lu mat a sonne la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li nit ki defoon ci biir koor gi te yëgu ko ba di ko tuub, mën na ko koo faral bu doon boobu jar na ko. Waaye ñaareel bi woddu lislaam, kenn ku ci nekk malaan mam woddoo mu woddu ci lislaam ba ko ko xool gis gis lu dul rafet, doon na ko jar. Te mooy dimbale ñi nga xam ne ñoom la ci seen soxla gën a jëm ba bis baa am nañu ko tàmm, waaye bu bis baa ñu bari mën ko bañ a def. Nu ñu koy génnee Dem sa fam dëkk ca boroom xam-xam ba fa dëkk te maanu te xóotal àlluwaam, dana ko ca wax lu leer lu mën a jàpp. Waaye ñu nekk bitim réew ñu xam ne kenn ku ne fa mu waree fa da koy génne. Su fekkee am na ñu ko fa joxaane, su amuñu ko jox mu doon ko yónnee ñu nekk Sénégal. Dee su ko jox koo xam ne da nga ko waroon a xotti mbubb mu wàcc la, wala nga dimbali ko ci julli gi mu wàcc la. Déedéet, ñii jox asaka lañ koy jox. Innama sadaqatu lilfuqaraa walmasakini walcaamilina alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqaabi walgaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim. Dee su ko wëndeel si bopp it door koo joxe ngir bëgg lu ko nar a dal moo ko njabootam topp kam koy jox. Déedéet, loolu du ko jëriñ dara. Yàlla taxatu. Waaye dee su ko teg di ko jéggi woo ñabar guñ jéggi nga door ko jox. Luñ gàll ci sa kaw la niñ la gàlle weeru koor bi. Soo ko defee Yàlla fay la, soo ko defut it ñu teg ko di la xaar, dina laaj ëllëg lu tey nga ko def ko. Amul kenn nag ku mu wàcc, ku koor war rek war na ko, moo xam muy góor wala jigéen. Am na nag ñoo xam ne ñoo ko war a génne aw nit, waaye ku ko mane bu ko mënee génneel boppam baax na ci man-manu boppam, donte wa am na ñu ko mën a génneel. Su ko defee nag suñ ci jógee waajal bisu julli ga, Yàlla na ci Yàlla yóbbu, te liñ ci jot a defe ko su néew Yàlla nangu ko. Allahumma taqabbal siyamana wa salawatina wa du'aana wa saliha a'malina innaka anta as-sami'u al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al khayra a'malina awakhiraha wa khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqaaka. Amin. Yàlla na nga ñu nangul suñuy koor, Yàlla na nga ñu nangul rakkaa yañ ca def, Yàlla na nga nangu ñaan yañ ca ñaan lañ ca def ci tadu julli du woor tudde ko lu baax, Yàlla na nga nangu lépp. Yàlla na nga nu jéggal, ndax yow yaa moom njëgal te ku la jéggalu rek nga bëgg. Yàlla na nga nu jéggal, Yàlla na nga ñu defal suñu jëf yépp bañ a yàqu. Bañ ngaa yàqu mooy mu dem ba mat sëkk, te bu matee sëkkit Yàlla buñ ko gis, Yàlla na nga ko gis yow daal. Yàlla na nga ñu defal bis yi gën ci suñuy bisit, muy bis ba ñuy dajeek yow, mu doon bisum mbégte ci ñoom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.